Ak Jules Balde. Waaye Jules Balde, coow li lépp temps yi la lan la? Ama Baldé daa génn ne mën day bërek, pare na pour bërek Lac de Guiers 2. Coow li yëpp loolu, yow yaay grand frère am, yàgg nga wax ne tant que yaa ngi dund, combat boobu du am. Yow loolu lan moo si sa xalaat?
Waaw, mooy li ma wax rek.
Waaw.
Tant que maa ngi dund moom, combat bi du am.
Tant que yaa ngi Ah.
Maa ngi dund. Combat bi du am.
Combat bi du am, mais bu Ama bëggee nag?
Bëggee sa du am.
Même bu bëggee du am, mais xëccoo mun na am seen diggante de.
Ah.
Xëccoo munul am.
Est-ce que day wax noonu, day sóor rek, day wax noonu rek.
Da doon soow. Est-ce que waxtaan ngeen si?
Ah.
Est-ce que waxtaan ngeen si?
Non, day sóor noonu rek.
Day soow. Kon Ama Baldé mun nañ jàpp ne du bëre ak Lac de Guiers 2 tant que yaa ngi dund.
Bu ma dee sa doom.
Même boo dee woon. Kon lu tax Ama di song toujours Lac de Guiers 2?
Sóor day wax noonu rek ah.
Ah, yéen ñaar waxtaan ngeen si?
Non, du question waxtaan sax, day sóor rek.
Day soow, ah.
Lu am lu si man lay jaar.
Kon sénégalais yi nañu génnee seen xel Lac de Guiers Ama.
Waaw, nañ si génn seen xel baax.
Du am. Ah, mais Modou Lo Ama na fan la toll loolu?
Waaw, fi toll ñu ne wut combat, bu ñu amee beneen combat, bu ñu bëree pare fekk moom mu wér.
Waaw.
Bëre moom loolu la wax, daa feebar.
Ah.
Muy dara. Yàlla ko Yàlla may wér.
Ma Gaston Mbengue li mu la proposé pour Tapha Tine baax na?
Gaston Mbengue.
Waaw.
Non, Gaston après rek.
Ah.
Après rek ñu toog waxtaan ma ne moom rek.
Dégguma.
Il faut ñu toog waxtaan ma ne moom.
Waaw, am na lu mu la proposé?
Waaw, après toog waxtaan ma ne moom.
Mbaa li mu la proposé baax na pour jël combat bi?
Waaw, day waxtaan, waaw.
Kon mën nañu xaar Tapha Tine Ama Baldé?
Waaw, mun na nekk, waaw.
Mun na nekk. Lan moo si des? Lan moo si des?
Waaw, lépp day waxtaan ba jubóo rek.
Waxtaan ba jubóo. Donc tey mun nañu jàpp ne Ama Baldé si kaw Tapha Tine la jëm, mais Ama Baldé Lac de Guiers 2 dootul am. Lan ngay wax fan sa Ama Baldé yi?
Waaw, nañ toog xaar rek.
Waaw.
Bu ñu jël seen xel teg ko si loolu.
Waaw.
Ndax bu la sa bàyyi wax jógee fi.
Waaw.
Li nga wax ngay doxee.
Waaw.
Ndax yaay taaw.
Dëgg la.
Li nga wax mooy nekk.
Waaw.
Waaw.
D'accord.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
200% Pikine bi gisuñu la si, lan la tax?
Non, suba Mame El Hadj Mbaye moo gaañu.
Waaw, bon, mais yaa ngi ci biir à 100%.
Waaw.
Mais problème bi yëpp, nit ñi nee nañu tey Balla Gaye mooy nekk si diggante bi, moo tax loolu problème di am, parce que Ama day ànd ak Balla Gaye, te Balla Gaye adversaire waa Pikine la.
Balla Gaye suñu mbokk la.
Waaw.
Papam Dubale ba muy ñëw, Dubale mag la si man.
Waaw.
Papa nijaay la si moom. Loolu dafa jiitu juddu ñoom Ama, ñoom Boy Niang, da ko jiitu.
Dëgg la.
Voilà.
Lan ngay tàggatoo?
Lépp ku nekk rek da nga béy sa waar rek. Loolu am na yow.
Jërëjëf. Donc ki mooy Jules Balde, leeral na diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers 2. Nee na tant que Yàlla mu ngi koy may ba kanam, combat boobu du am. Même bu deewoon tey, Yàlla na yéex, combat boobu du am. Donc waa Sénégal nañu jàpp ne Ama Baldé Lac de Guiers 2, Ama da doon def show, ndekete yoo Ama Baldé si Tapha Tine la jëm. Jules Balde waxtaan naa Gaston, lu si des bëreetul, si ay waxtaan lañ nekk. Donc Jules Balde, jërëjëf.